Waaye mbokk yi, Yàlla xibaar na ne waa ji nga xam ne kàccoor la, bu xamoon li koy xaar yowmal qiyaam ak li ko Yàlla dencal, moom miy xeex diine Yàlla, mu ni bu ñëwee dina ko jaral mu joxe njabootam, joxe soxnaam, joxe ay doomam, joxe xeet gi mu bokk pour daal di mucc ci safara. Borom bi subhanahu wa taala mu ni taxawaay boobu lay am moom waa jooju pour mucc.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alhamdulillahi waxdah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi dellu di sant sunu boroom subhanahu wa taala, cant gi nga xam ne moom la yellool, di ko sant, di sàkku ci moom ndimbal, di ko ñaan mu jéggal suñuy bàkkaar te musal ñu suñu bon bonu bakkan. Ñi wax ne ku Yàlla jubal kooku mooy ki jub, Yàlla riiral ci maanu tem kooku mooy ki sànk. Ñu seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp seen jub ba keroog bés penc. Gannaaw loolu mbokk yi, léeg-léeg jullit bi dana jël téere Yàlla bi di alquran di ko jàng, wala léeg-léeg ñuy jàng alquran, wala léeg-léeg moom mu ubbi alquran di ko settantal, ab aaya daa di koy romb. Su ko aaya bi rombee mu bàyyi ci xel, léeg-léeg bu demee gëstuwaat aaya bi, dellu ci téere tafsir yi, dellu ci borom xam-xam li ñuy wax ci aaya bi, day feeñaat ci moom ay maanaa, ay teewluwaat ci aaya bi loo xam ne mosu ko woon bàyyi xel. Day mel ni aaya bi mi ngi door a dugg ci noppam. Aaya yu mel noonu nag ci alquran bëri nañ lool. Bokk na ci aaya yooyu wax ji Yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratu Rahman, mu ne yu'rafu al mujrimuuna bi simaahum, mu ne kàccoor yi, bandi yi, xeexkatu diine yi, am na ay mandarga yu ñu leen di xame, am na ay mandarga yoo xam ni mandarga yooyu lañ leen di xame. Aaya boobu soo ci romb bis bu nekk doo ci bàyyi xel, waaye boo ko jëlee nga jàngaat ko, xool yeneen aay yi ko Yàlla lënkaleel ci alquran, nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee loolu gannaaw gi tuddaat na ci yeneen aaya mandargay kàccoor yooyu mu wax, mandargay xeexkatu diine yooyu mu wax. Yàlla subhanahu wa taala tuddaat na leen ci biir alquran ci yeneen aay yu bëree bëree bëri. Tudd yépp du mën a nekk, waaye daañu tudd yenn ci aay yooyu nga xam ne dafay leeral yan mooy melokaan, lan mooy mandarga, lan mooy nu ñuy ràññee nit ki nga xam ne kàccoor la, xeex diine ak fay diine ak fere na diine moom mooy li nga xam ne moom moo ko tax a jóg. Mbokk yi, léeg-léeg am na ay jëf, léeg-léeg am na ay wax yoo xam ne su fekkee mi ngi jóge ci doomu aadama, wax yooyu ak jëf yooyu daf koy dugal mu bokk ci gaañi kàccoor. Léeg-léeg ay wax wala léeg-léeg ay jëf su fekkee mi ngi tàbbi ci nit ki, wax yooyu ak jëf yooyu daf koy dugal ci gaañi nga xam dañoo bokk ci Yàlla, Yàlla wax ne ñooñu ay kàccoor lañ. Bokk na ci mbokk yi, alquran dafa fees dell di tudd melokaanu ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ak di leeral li nga xam ne moom mooy seen jëf, di leeral seen mujj ci àdduna, di leeral seen mujj ci àllaaxira. Mbokk yi, bokk na ci aaya yooyu, Yàlla subhanahu wa ta'ala dafa teel a leeral ne ñaar ñii dañ leen a war a xàmmee parce que yemuñu. Ki nga xam ne ku baax la ak ki nga xam ne kàccoor la, ñoom ñaar yemuñu. Ki baax ba tënku ci diine Yàlla ak ki nga xam ne kàccoor la di xeex diine Yàlla, ñoom ñaar yemuñu, bu ñu leen yemale. Borom bi mu ne afa naj'alul muslimina kal mujrimin maa lakum kayfa tahkumun. Ndax dañuy jël ki gëm Yàlla jébbal boppam Yàlla nekk julit, ndax dañ koy jël di ko yemale ki nekk kàccoor nangulul Yàlla ba pare di xeex diine Yàlla. Mu ne naka ngeen di àtte, naka ngeen di àtte, ndax àtte bu baax nangu na loolu? Déedéet, nanguwul loolu. Aaya bi njëkk ci li nga xam ne moom mooy Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci leeral melokaanu nit koo xam ne kàccoor la, mooy aaya ba ñëw ci suratul Furqaan aaya 31. Borom bi subhanahu wa taala mu ni nii la ñun Yàlla, nii ñun Yàlla noonu lañ defalee yonent bu nekk yow Muhammad, comme ni ñu defalee woon yonent yi la jiitu, noonu lañ la defalee yow. Yonent yépp noonu lañ leen defalee li nga xam ne mooy ay noon yoo xam ne ay kàccoor lañ. Kàccoor yooyu dañoo jóg pour xeex leen. Mu ne Yàlla nag doy na ko buñ leen di xeex, Yàlla doy na leen, moo leen di orienté, moo leen di taxaw, moo leen di dimbali. Kon loolu dafa bokk seeni melokaan, mooy di xeex yonent Yàlla yi, di xeex yonent yooyu lañ indi. Waaye bu fi yonent yu jógee, ña wuutu yonent ya di jàllale message bi fi yonent yooyu bàyyi woon, dañuy continuer di xeex ñooñu. Loolu ci seen melokaan ci la bokk. Mbokk yi, kon képp kuy xeex nitu diine, képp kuy xeex koo xam ne la ko tax a jóg mooy woo nit ñi ci alxuraan ak sunna li fi yonent bi bàyyi woon, li yonent yi doon woote mooy woo nit ñi delloo leen ci Yàlla. Képp ku jóg pour fere nag, képp ku jóg pour xeex ko, pour buntu xataal ko, ñàkk koo may jàmm, kooku kàccoor la. Buñ ko waxee ak buñ ko waxul kàccoor la. Loolu nag du suñu wax, alquranul karim moom moo ko wax.
Bokk na ci melokaan yooyu mbokk yi mooy li Yàlla subhanahu wa taala wax te junj ko muy aaya bi ñëw ci kanam, waaye dafa leeral ne sax bokk na ci seen melokaan mooy ñoom du ñu am texe ci àdduna, du ñu am texe ci àllaaxira. Ñiy taxawee taxawaay boobu, Yàlla subhanahu wa taala mu ni ndax gis ngeen ku dàq tooñ, ku dàq weddi Yàlla, waa joo xam ne dafay sosal Yàlla ba pare di weddi aaya Yàlla yi, te Yàlla ci boppam du texeel koo xam ne kàccoor la. Mu ne innahu la yuflihul mujrimun, képp koo xam ne kàccoor la, Yàlla du la may texe ci àdduna, waaye du la may texe ci àllaaxira. Sa dund dafay métti, sa dund dafay tàng, sa àllaaxira yi dafay nekk loo xam ne du sedd, dafay tàng. Waaye mbokk yi, Yàlla xibaar na ne waa ji nga xam ne kàccoor la, bu xamoon li koy xaar yowmal qiyaam ak li ko Yàlla dencal, moom miy xeex diine Yàlla, mu ni bu ñëwee dina ko jaral mu joxe njabootam, joxe soxnaam, joxe ay doomam, joxe xeet gi mu bokk pour daal di mucc ci safara. Borom bi subhanahu wa taala mu ni taxawaay boobu lay am moom waa jooju pour mucc. Ñaareelu aaya biy leeral melokaanu ki nga xam ne ku kàccoor la mooy aaya ba ñëw ci suratul an'am. Yàlla mu ne xam leen ne dëkk bu nekk ñu Yàlla def nañ fa ay nit ñoo xam ne groupe lañ boo xam ni ñooy doon ay ponkal, dañuy am kattan ci wàllu alal, am kattan ci mbooloo mu leen topp. Loolu ñaar yooyu moo leen def ñu nekk ponkal, mooy bëri mbooloo mu leen topp waaye am alal ju ñu yore. Mbooloo mu leen topp ak alal ji dañ koy xeexee diine Yàlla. Loolu mooy akabira mujrimiha. Nee na réew mu ne, gox bu nekk, dëkk bu nekk, man Yàlla def naa fa ñoo xam ne groupe la ñuy doon, may leen alal, may leen mbooloo mu leen wër, mbooloo ma ak alal ba la ñuy jël di ko xeexee diine Yàlla bi. Mu ne ñuy fexe nag lépp lu ñu fexe Yàlla màbb ko te ñoom duñu yëg, lépp lu ñu fexe Yàlla màbb ko te ñoom duñu yëg. Mbokk yi, loolee bokk na ci seeni melokaan, mooy dëkk bu nekk da nga fa gis groupe mbooloo mu am kàttan, am li nga xam ne it mooy alal, waaye duñ ko jëmale ci liggéey diine Yàlla, ba dañ koy wëlbati di ko xeexee li nga xam ne moom mooy diine Yàlla subhanahu wa taala. Loolee nag boo ko xoolee ñaari aay yi dafa wuti. Aay bu njëkk bi dafa wax na yonent yi daf leen di wutal ay noon. Aay ñaareelu aay bi mu ne dëkk bu nekk dafay def ay noon yu mag yoo xam ne duñ ñu ndaw, seen xeex day métti buñ lay xeex parce que dañoo am mbooloo ba pare am alal. Loolu mooy différence bi diggante bi ñaari li nga xam ne moom mooy ñaari aay yooyu. Waaye seen pay mooy Yàlla subhanahu wa taala nee na du ñu yëg loolee ñuy def, Yàlla daf koy màbb te ñoom du ñu yëg ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy màbb. Su fekkoon ne Yàlla du ko màbb kon su boobaa diina ja doon na taxaw, waaye lu ñuy def Yàlla moo koy freiné, Yàlla moo koy màbb, moo koy seel, te ñoom du ñu yëg ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy màbb. Kon mbokk yi, képp koo xam ni wala fépp foo xam ni wala bépp gox bu amee mbooloo mu fa nekk, ñan dellu ci Alxuraan ak sunna wala ñay dellu ci la Yàlla digle, nga xam ne diine l'islam bu set wecc la bu raxul dara, am mbooloo wala groupe wala ku mënti doon taxaw seen kanam ne li ngeen di wax du fi jàll, diine ji ngeen yore du ngeen ko fi jàllale, li ngeen di woote du dem, ñooñee kookee kàccoor ci ñu Yàlla lim ci ak kàccoor ci téeréem bi ca la bokk, xam na ko wala xamu ko, ci groupe boobee la bokk. Bokk na ci mbokk yi lii règle générale bi mooy ca yonent yi lañ tàmbalee, ku xeex ay yonent du bàyyi keneen ku dul yonent. Yonent Yàlla Nuux dañ koo xeex, fexeel ko ay pexe yu mag, ni ko borom bi waxe, wa makaru makran kubbaara, ay pexe yu mag a mag lañ ko nasal daal di ko koy defal, daal di wax ne bu leen bàyyi seen Yàlla yi, bu leen bàyyi ñii nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ngeen jàppee leen ay Yàlla, bu leen ko bàyyi, bu leen ci bàyyi kenn, topp leen leen, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne mën nañ leen xettali, waaye mën nañ leen fajal li nga xam ne moom mooy seeni jafe-jafe, mën nañ leen fajal li nga xam ne mooy seeni aajo. Loola ba mu amee ñu xeex Nuux, Yàlla subhanahu wa ta'ala alag leen, parce que borom bi nee na pexe bu baaxut Yàlla subhanahu wa ta'ala du ko jubal. Bokk na ci yonent Yàlla Saalix, bi leen yonent Yàlla Saalix yeyee ci ay waxam, ci waaraateem, dañoo dajaloo ne ñun waa dëkk bi yépp nañ bàyyi ba mu tëdd guddi ñu tiim ko reyandoo ko, su ko defee suñ xëyee waa xeetam duñu mën a xeex ak ñun, ay mbokkam même suñ bëggoon a fay duñu mën a xeex ak ñun. Loole ba mu amee Yàlla subhanahu wa ta'ala faagagal leen ca guddi googa, ñoom borom bi daal di leen di faagagal. Yàlla mu ne ñoom fexeeloon nañ Saalix fexe gu rëy, waaye ba ñuy fexe ñun tamit ñu ngi leen di fexeel te ñoom yëguñu ñun ñu ngi leen di fexeel. Yàlla mu ne xoolal, loolu mooy mujj képp kuy xeex li nga xam ne moom mooy njubu Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf. Fexeel nañ ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muusa, daal di buntu xataal aw nitam, teg leen coono, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy muccal ca la nga xam ne moom mooy pexe ma, daal di labal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon xeex, muy Firawna ak ña nga xam ne ñoom ñoo leen jiite. Borom bi mu ni doo gis ku dàqatooñ ku weddi aay Yàlla yi ba pare dëdd ko. Yàlla mu ne ñun dañuy fayu ci gaa ñooñu nga xam ne ay kàccoor lañ, lépp luñ def duñ leen ci bàyyi, dañ ciy fayu. Bokk na ci mbokk yi ki nga xam ni moom mooy suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mbiram ci la gën a leere. Mu juddoo Màkka yaroof, Yàlla yónni ko mu génn ci ñoom doon ko baax, ñu taxaw ne ko li ngay wax du fi jàll, façon xeex bu nekk ñu def ko ko. Dem ba ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu tere leen ne kenn du waaraate ci dëkk bi. Moom yonent bi bàyyi nañ ko, waaye ñi mu àndal kenn du fi waaraate, mayuñu leen ko.
Ñenn ñi sax dañu leen defoon résidence surveillée, ne yéen bu leen génn seen kër, na ngeen toog, wut ay nit ñu leen di surveiller. Ña mën a rëcc rëcc daal di gàddaay dem Xabasa, daal di ñibbisiwaat. Ginnaaw gi ña mën a rëcc gàddaay daal di gàddaay dem fële nga xam ne moom mooy Madina. Waaye ànd ak loolu Yàlla subhanahu wa taala bàyyiwu leen, Yàlla seetaanu leen ñu nekk ñoo xam ne tumuranke nañ. Mbokk yi, mujj ga ñoo ñu doon toroxal Màkka, di leen buntu xataal, dàq leen ñu gàddaay génn, tere leen ñu wax, daa di leen di assigné ci seeni kër ne dootuñu génn. Ñooñu ci boppam Yàlla subhanahu wa taala ñoom la defal tawfiq, ñoo dellu siwaat biñ gàddaayee, ñoo dellu siwaat Màkka, toroxal ña nga xam ne ñoo jiite woon Màkka, ñoo jiite woon kéefër ga, ñoo jiite woon xeex li nga xam ne moom mooy diine ji. Ba lu ko jiitu xeex yi dox seen diggante, muy xaswatu Uhud, di xaswatu Badr, di xaswatul Ahzab, di xaswatu Xunayn, muy ay xare yi doxoon diggante jullit ak yéeféer yi. Yàlla subhanahu wa taala ñoo ñu doon toroxal di leen doyadal, ñoom la def ñu toroxal yéeféer yéen dajaloon ca xare yooya nga xam ne ñoo doon jiite xeex ba, ñu toroxal leen ca xare ya. Ñoom xare yooya ca lañ faatu, daa di nekk ñoo xam ne alku nañ ci àdduna, daa di alku ci li nga xam ne moom mooy àllaxira. Loolu la Yàlla di wax ne ñun Yàlla noonu la ñuy def kàccoor buy xeex diine. Borom bi leen waxaat, dox leen ci suuf si ngeen xool ñi fi nekkoon di kàccoore ak di xeex diine, dem leen ngeen xool fan la leen Yàlla def, lan moo doonoon seen mujjuwaay, dem leen ngeen xool ko. Borom bi dellu waxaat, gaa ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, xanaa ñoom nekkuñu woon ci àdduna ñu leen ñuy jàng ci ñoom suñuy aaya di leen waar, ñuy mag mag ñi nekk ñoo xam ne dañoo kàccoore. Yàlla mu ne noonu naa leen di jàppee, alag leen, tàbbal leen li nga xam ne moom mooy ci mbugal moo xam ne mu metti la. Mbokk yi, léeg-léeg kàccoor dana dem ba ci doomu aadama bi yóbbee ko mu nekk koo xam ne dafay saboote diine Yàlla. Loolu it bokk na ci Yàlla subhanahu wa taala mandarga yi mu joxe ci kàccoor, ci kàccoor yi nga xam ne dañuy xeex diine Yàlla. Mu ne bokk na ci seenu kàccoor mooy saboote nitu diine, di ko reetaan, di ko doyadal, di ko saboote. Borom bi mu ne gaa ñi nga xam ne dañoo kàccooroon ci àdduna, dañoo nekkoon ñoo xam ne ñi gëm Yàlla bu ñu leen rombee dañuy reetaan, dañuy reetaan ba pare di wokkante ci seen biir, di leen joxoñ. Bu ñu demee ci seen nit, ñoom la ñuy fooye, ñoom la ñuy kafe, ñoom la ñuy kafe, yéen doo waxtaane lañ gis ci ñoom. Yàlla mu ne te bu ñu leen gisee dañ naan ñii naan dañuy dund diine, ñoom dañoo réer, dañoo sànk. Borom bi subhanahu wa taala wax ca aaya ba sa jeexintal ba, Yàlla dina jox ñooñu ñu fayu, toog ci ay àjjana di leen xool ñu leen di mbugal. Yàlla subhanahu wa taala jox leen ñoom ñuy fayu ca ñaawal gi nga xam ne moom leen doon ñaawal. Mbokk yi, li nga xam ne mooy ak kàccoor ak xeex diine ci di saboote ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di leen reetaan, di leen ñaawal ak di leen doyadal, loolee nekk na loo xam ni lu yàgg la. Waaye ci jamono dafa bëri ay façon tey ci jamono ni ñu koy defee. Bokk na ci léeg-léeg mën naa nekk loo xam ne lu ñuy bind la, téere bu ñuy bind wala article bu ñuy bind ci journal wala documentaire bu ñuy dawal, fekk jubluwaay ba mooy saboote diine. Kookee na yëg ne ma nga ca biir ñu Yàlla di wax ne ay kàccoor lañ, ay xeexatu diine lañ. Moo tax borom bi mu ne lu dul waa àjjana ñoom laa sempi ñu dem àjjana, ñiñ sempiwul ñu dem àjjana. Yàlla mu ne waa àjjana dañuy toog di waxtaan ci seen biir, di laajtante naan waaw, ñi nga xam ne dañoo tàbbi safara, lan moo leen fa tàbbal? Waa safara yoo tontu leen ne leen daawuñu julli, daawuñu yërëm koo xam ne ku ñàkk la, daawuñu leel ab miskin, te ñun dañ daan xuus, lu xew rek ñu ngi ci woon, daawuñu xool ndax baax na wala baaxul, waaye dañ doon weddi diine Yàlla. Dañoo nekkoon ñoo xam ni dañ doon weddi li nga xam ne moom mooy diine Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, mujjantalu li nga xam ne moom mooy xeex diine Yàlla wala doon kàccoor ba tey nekkul loo xam ne luy neex la ci àdduna, nekkul luy neex ci àllaaxira. Léeg-léeg bokk na ci li koy dooleel wala li koy gën a yokk mooy doomu aadama bi nekk ci ay bànneex ba bànneex yi fàtteloo ko diine Yàlla, bànneex yooyu mu jël ko mujj gi di ko xeexee li nga xam ne mooy diine Yàlla. Borom bi nee na xanaa xamu leen ne su doonu toon ak ñi fi jàll ci yéen, ñi leen jiitu, dañ fay bàyyi woon ñenn ñu baax ñoo xam dañ doon xeex lu bon, te ñooñu ñu néew lañu woon, ñiy xeex lu bon ñu néew lañ. Mu ne Yàlla ñooñu la soweel ci mbugal yi mbugal ci kaw suuf. Ña nga xam nag dañoo toppoon di tooñ ak topp bànneex ya, borom bi subhaanahu wa taala daf leen a labal ci ay mbugal, parce que ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne ay kàccoor lañ. Te Yàlla du mbugal mukk aw dëkk te dëkk ba ñoom ña ngay def lu baax, ña ngay jaamu Yàlla, ña ngay xeex li nga xam ne moom mooy mbon. Mbokk yi, képp koo xam ne dafay xeex dina Yàlla, taxaw pour bañ diine Yàlla tasaaroo, na ragal Yàlla, xam ne toroxtaangeem ci àdduna mi ngi ñëw te soriwul, waaye toroxtaangeem ci àllaaxira nag dafay sax dàq. Borom bi nee na mbugalum Yàlla dana jot ñi nga xam ne dañoo kàccoore di xeex li nga xam ne moom mooy diine Yàlla. Yàlla dina leen ñamal dara ci àdduna, dana am lu mu leen ñamal. Mu ne waaye nag mbugalum àllaaxira moo doon mbugal moo mi nga xam ne mooy doon mbugal mi gën a rëy. Borom bi nettaliwaat mu ni gaa ñi nga xam ne dañ doon yëkkatiku di yëkkati seen bopp di téen ci àdduna ngir saboote diine, mu ne yowmal xiyaam dañuy sëggal seen bopp ngir torox ak tiit ak jaaxle ak nekk ñoo xam ne dañ faa doyati. Borom bi mu ne boo gisoon kàccoor yooya dañ leen di tënk, Ci li nga xam ne moom mooy ay chaîne. Mu ne ñu wàccee seeni bopp, wàccee seeni bopp, daal di koy suufeel, daal di wax Yàlla: ñun de léegi gis nañ, léegi xam nañ lan mooy dëgg, xam nañ lan mooy caaxaan. Boo ñu delloo woon ci àdduna rek, daañ jëfaat lu baax. Léegi yeewu nañ, xam nañ li nga xam ne moom mooy di jaadu. Borom bi subhanahu wa taala ne leen: tàbbi leen ci sama mbugal, loolu mooy doon seen fay, loolu mooy doon li nga xam ne moom laa leen di fayee. Mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala nee na yowmal qiyaam damay dekkal kàccoor yi. Su ma leen dekkalee, mu ne boo leen xoolee ni ngi leen di xàmmee, dañuy mujj changer seen couleur. Ni mu wax ne wa naxsurul mujrimina yawma izin zurqa, dañuy mujj changer ba daal di bleu, ba daal di bleu. Boo leen xoolee, borom xam yi wax ne seeni bët ñooy bleu, yenn borom xam yi wax ne seeni melokaan mooy bleu, waaye li ëpp ci borom xam tafsir nee na lañ ca jublu moom mooy seeni bët. Boo leen xoolee bët ya, da ngay gis ne dafay bleu ngir tiit. Bokk na ci mooy duñ fa bég. Borom bi ne laa bushra yawma izin lil mujrimin, kàccoor du fi am mbégte yawmal qiyaam. Bokk na ca mooy borom bi sax daf leen di tàbbal la nga xam ne moom mooy jahannama, na ma ko waxee wa nasuuqul mujrimina ila jahannama wirda. Bokk na ca nag mooy safar la ñuy sax, sax fa ba dàkk. Loolu mooy seen fay, duñ fa génn, ni ko Yàlla waxee innal mujrimina fi azabi jahannama xaalidun. Nee na ñi daan xeex diine te kàccoor yóbbee leen ko, safar la ñuy sax ba li nga xam ne moom mooy faw. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulik nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum rahimakumullah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.